Ndawtal itam ma nga jox la ko bi la ko amee at nga ma dajeeg yow nga ne ah waaye yow sama ngénte lu tax ñëwoo, man la ah man de damaa kii mbaa dama laa yoroon dara, nga ne wax dëgg Yàlla at yoralan nga ma ndawtal boo xam ne mat na 2 at mbaa 3, loolu d'accord ma ci. Ndax amul sens, ndax loola bu nit ki dee te baaloo ko ko loola bor lay doon. Kon ndawtal wax dëgg Yàlla bu njëkk ndimbal la, waaye léegi nekkatul ndimbal Moustapha. Waaw, nekkatul ndimbal.
Ñun yéen góor ñii la ñu ñee, danoo war a xoolaat ñii góor Yàlla yi def ak Baye Faali Seex Ra Faali waa kër sëñ Bamba ñii ni ñuy def, ñu fas yéenee def ñi ñoom ñun jigéen. Lu waaye mënta jox morom mu muñ ko mu bàyyi ko, ku mënta dimbali sa morom ci bisam nga ba ko. Ba tey natt yooyu nga wax ay nattu la, du natt de, ay nattu la ci ñun, ay nattu la di tuddul natt de, ay nattu la. Ñun danoo yore nattu, ndax fi mu ne buñ nattu yi buñ nee suba la natt, amatoo jàmm amatoo salaam, dangay daw fu ne nga perte perte jëm fa. Moo man ku may lebal suba la natt ba man de yoruma dara, man de xaw ma fu ma jëm, fu ne nga daw jëm fa boo ko yoru di lebi, jaral na la sax jaayi sa mbubb, boo ko deful boo yëgul na alamaan la di ca alamaan ji da nga ko joxe. Xoolal loolu lu ko fi jar, moo tee ngaa bañ a dugg bon ci natt yi, te loo am duggal ko ci sa néeg, soo soxlaa jël, mbaa nga dem fekk bitig bee nga dénkaane ci loo yor, soo soxlaa dikk jël ca, kenn du la sonal de.
Da ngay gis nit nekk sa kër ngeen bokk benn baay, ñu war a mën a yëkkati njëkk jox ko, déedéet, da ngay gis ku dem génn nit sàmba sàmba àllar sa yoon wa ñëw may ko njëkk ngir lan lam am koom-koom bam am, mu xam ne kii bu ko joxee njëkk li bu ñëwee dina fa def loo xam ne kee mu bokkal baay du ko ci def wala nangam ak nangam. Mu doon loo xam mag ñit war na noo xoolaat toogin wi si kër gi, ndax lu si bari ñoom ñoo koy proposé góor ñi ak jigéen ñi. Ndax tey bu sama yaay ñëwee jox kee njëkke mbaa mu jox kale njëkke, dañu xool kii yëkkati 2000 yi joxe ko, dañuy dem ba sa ndey ja war a yebbi sax di ko ko dee li nga leen jox bu ko tolloole, ndax keekat moo def nangam ak nangam. Mais lu si bari rek yaay yi ñoo war a xoolaat njaboot gi bu baax a baax, lu si bari ñoo leen si influencé, mu doon loo xam ne war naa mën a ñàkk tarap. Peña dox daje it ma si dikk bu baax a baax, ndax kiñ la jox moom féetale ko moom sa séeri la, loo am yéene defal ku nekk am nga ko, mais jenn yàq ju metti ji moom lu war a mën a ñàkk la.
Tey loolu Samba wax ci góor ñi, kër jigéen ak góor a ko bokk. Su jigéen dee joxe ba su góor dee joxe ba mënatut, yow miy jigéen war ngaa xool sa njaboot fas yéene gemb foog mu jaaroon nga jaar fa, xam ni ba mu amee dala daan jox, bu fekkee ngoro ngi ci yow, ndax ba muy man bañalu la dara. Soo nee gës mu yëkkati jox la, doo ko laaj sax mu yëkkati jox la. Kon su mënatut war ngaa xool ñàkk a man googu mu ñàkk a man, nga fas yéene gemb def ko ca, xam ne bu sa doom màggee dina la teral.
Waaw, ndayale moom bi nu koy def bu njëkk topp ak bokk la woon, ndax ndayale dafa doonoon loo xam da ngay jël ki nga xam ne yéen a bokk ta yaay wala da ngeen seeni papa dafa bokk papa, nga jël ko ni kii kat day yóbbu sama doom, moom laa koy ndayaleel, mu yóbbu la sa doom mu dem ca kër ga. Booba loolu moom lañ doon def muy ndayale. Léegi nag danoo dem nag ba paase loolu, ndax léegi amatul kii mbokk la, amatul kee xarit la, ñëpp da ngay toog rek jal sa guréel ku ne nga jox ko rek ngir bëgg nag yebbi bu foor, te loola wax dëgg gënul, ndax koo jox gure gi ci biir ay nawleem bu ëllëgee ma nga naa man de lii de 10,000 war na ma ci, wala mu ne waa man genn waa libar gure bi ma jox ñaata lees ko war a gare, ñu ne ko ah 10,000 de moo koy war a gar, wala ñu jox la 1200, ñu ne ah junni beeg ñaar téeméer lu koy gar, ñu nga ñu la xanaa 6000 10,000 ak benn ak li ciy ànd. Xam nga loola wax dëgg lu metti la.
D'accord, ba tey maa ngi dellusiwaat ci ba tey ci biir géewu yebbi bi, damay seetlu ne nañ ma baal ci baat bi, xëy na waxuma ko ngir dara, maire yi yooyu taxaw ñu leen wooyee maire géwél yi, parfois da nga fay dégg kàddu yi sàgganiku yoo xamante ne dañ ko fay wax te xale yu ndaw yi dañ ko fay roote, ay yëral sa njiit laa yu njëkkee yu mel noonu, yooyu naka la ko nit mën a waxee te ay xale yu ndaw toogo yu mel noonu, ndax am duñ dem ba yàq li nga xamante ne moom mooy yarab xale yi.
Waaw sëñ Moustapha, ma ñi dañ naan ku foowee sag ndaw ku ne sag mag réer la. Ñu bari di ko waxee dañoo sàgganu seen bopp rek, te ñooñu jaruñoo xool sax di si def royukaay, ndax ñooñu moom lañ war a dund dañ ko dund ba mu jàll. Mais lépp rek si parents yi la, ndax sax njaboot mën nga koo yare yare goo xam ni du toog di ñemee wax yenn yi.
Nag ko ci ndimbal ndawtal ba tey ñu gis ne góor ñi la plupart da ngay gis koo xam ne day am xew rek, bu dikkee bu la ko waxee da ngay dikk rek nuyoo waale ko leen koy nuyoo, du bind sax mu def ci poosam, du xool sax ñaata la def ko ci poosam. Ndax am loolu tamit jigéen ñi waruñu cee mën a fekki nag, nga xam ne ku am xew bu dikkee lan lay jox doo ko sax xool, da ngay jàpp ne dala koo dimbalee ngir jëm Yàlla.
Waaw, loolu moom ñoo ngi ciy sant sunu mbokki góor ñi bu baax a baax, Ndax loo leen jox ci àddina duñu ko xool. Ñun nag loo ci jox nit mën ko téye, tàllal ko, tàllal loxoom, xool ko ba mu ne nii, su manqué mu ne desel nga ma 100, joxoon naa la 300 te 1000 francs nga ma jox, desel nga ma 100. Sëñ Moustapha, loolu baaxul. Nit ki boo jógee te koy dimbali te Yàlla tax, li taxan ñuy dimbali di def ndawtal ndimbal la woon, léegi doonatulum ndimbal, fitna la.
Tey buñ la séddee njëkke, sédd sa morom mee njëkke, kii yegg si ñuy jo concours, kii naa maa joxe nangam, kii ne maa joxe nangam, ka nga xamante ni moo joxe la gën a oyof, dan naan kii moo sonn, ki joxe nangami junni, ki joxe 10,000 moo sonn, waaye ki joxe 4000 defu fi dara. Da ngay xool loolu, duñu xool li nga xamante ni mbokk rek a tax nga yëkkati jox ko ko. Yow boo doon xool li nga xam yëkkati mbokk rek a tax nga jox ko ko, doo xool alal jafe, ndax dërëm bi day jeex ca ngor gi du jeex mukk. Waaw, ngor du jeex te dërëm bi day jeex. Koo jàppee dërëm su ëllëgee di nga ko ba, ndax dërëm mënta yi.
Ndax doon ndaw moom teewut a xam àddina, doon ndaw it teewut a xam lu baax, teewut a bëgg lu baax. Tey buñ naree natt jëmale ko fenn ba si daayira yi da koy am. Bañu ma natt de, ndax ku neex tey mën ngaa def natt daayira sopp sëñ Fallou wala nattu màggal. Boo waree, boo sotti waree jot, boo màggal amee wala leen ngeen dem tëj seen kees jënd seenum nag, sëñ bi ngeen ko defal. Mais Sénégal li fi am léegi, daayira wala leen kenn defatu si dara. Natt boo xam ne boo leblee kooku, boo liggéey nga fayeeku rek moo fi am. Kon am na loo xam ne moom war nañ koo xoolaat bu baax a baax. Si lu bari nag ma si ñëw ak sama yaay, ndax lu si bari ñoo fi influencé xale yi, mu doon lu mën a ñàkk nag, ndax doom moom jàpp naa ne wartu toll fu ko yaayam ne awal nii mu di ko bañ.